Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel à chaque fois ñu leen di dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy daal di doore ak Moustapha Ndiek Sarré. Moom nag daal dinay génn rek àdduwaat ca la nga xam ne rek doon na ko wax lu jëm ci mbirum Macky Sall. Moom nag ma ngay persister di signe nag ca la nga xam ne rek waxoon na ko, waaye di préciser benn mbir, ndax nee na ay propos, maanaam kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko rek, engagé wul gouvernement bi nga xam ne rek moom moo nekk porte parole bi, waaye tamit engagé wul parti bi nga xam ne rek moom mooy Pastef. Maanaam daal ay kàddu boppam la. Loolu nag Moustapha ma ngi koy xamle. Nee na nag vision moom la mu gis rek mooy que Macky Sall dina jàkkaarloo ak la justice, ndax ginnaaw li nga xam ne rek xewoon na fi te ci nguuram la xewee. Moom nag xam na ne wala vision wala gëm na ne daal Macky dina janoo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy la justice sénégalaise. Te tamit nee na Macky kenn mënu koo toppee lenn lu dul haute trahison, te loolu la nag assemblée rek moom moo ko mën a toppee, mais nekkul nag ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa l'exécutif bi, maanaam daal le président ak ñamu ca daal di àndal. Li ni mel nag moom Moustapha Sarré xamle na ko, waaye tamit nee na daal kenn mënut a wax ne daal nouvelle autorité yi, maanaam autorité yu yees yi le, dañoo daal di nekk daal ci mbirum boo xam ne rek mbirum fayantoo la. Loolu nag autorité yu yees yi nekkuñ ci benn yoon, nekkuñ ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi daal di nekkoon. Lépp loo xam ne rek ñoom jamono ci ñu ngi koy def rek, nañu xam ne daal yoon moom moo ko dal di santaane, ndax nee nañ daal bëgguñu defaat erreur yi nga xam ni ña ñu wuutu ñoom ñoo ko doon def. Maanaam daal ñoom Macky Sall, erreur yi ñu defoon, ñoom nag duñu nangu benn yoon rek du toppaat seen ay tànk ci mbir moom li. Ba léegi nee na nag mbir mi nekkul ab demande sociale, waaye justice moom moo koy daal di révéler, justice moom moo koy wax, te du yàgg dara. Jàpp nañ ne daal justice dina wax lu jëm ci yooyu li mbir. Buñ fa jógee dañuy daal di dem ca Seydi Gassama. Moom nag daal nay àddu lu jëm ci Macky Sall dikkam fii nga xam ne rek moom mooy réewum Sénégal. Moom nag ñëw na ci convention bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci diggante Sénégal ak Maroc. Loolu nag jur li nga xam ne moom mooy ab polémique, parce que dañoo jàpp ne daal Macky Sall moom moo waral boobu les convention. Moom Seydi Gassama nag ma nga cay ñëw bu baax a baax ne daal nañu xam ne boobu les convention laalewul benn yoon ak rapport yi nga xam ne rek moom moo jot a génn, rawatina rek bi nga xam ne moom moo daal di sukkandiku ci wàllum Cour des comptes, ndax nee na convention boobu li ñu ngi ko signé depuis 2024, 2004 autant pour moi, 2004 lañ ko signé woon, te dañu war ko daal di confirmer. Loolu nag na ko ñëpp xam rek ne daal bii convention waxtaanee woon nañ ko bu yàgg ba signé ko depuis 2004. Kon nag jamono ji dañuy wax daal ba xam dañ koy confirmer ou pas. L'essentiel mooy que daal suñ ko confirmer, bu ñu wax ne daal mbirum Macky Sall moom moo ko daal di waral, ndax jamono ji ma nga fa nga xam ne moom mooy Maroc. Waaye nañu xam ne daal bile convention àddu woon nañ ko bu yàgg. Ba léegi rek moom le directeur exécutif d'Amnesty International, moom Seydi Gassama, ma ngay xam ne daal bu ñu confirmer boobu les convention, benn jour rek ñu daal di jëli ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, condamné ko. Léegi nag Sénégal dina nekk ci position ngir mën koo jëli ji, ngir daal mu daal di purger li nga xam ne moom mooy penam. Waaye nag nee na balaa ñoo wax ci domaine nu jëli kooku, loolu le nañu bàyyi rek justice daal di xool ba xam ci mbirum rapport Cour des comptes, ba xam Macky Sall am na lenn loo xam ne laale na ko ci, ba xam yëgoon na, tinoon na, ba xam responsable la rek ci bile mbir. Loolu nag buñ ko defee ba pare nag, ci la ñuy soog a rek indi mbir ngir rek daal di koy mën a teg ci réew mi ngir rek mu purger li nga xam ne mooy penam. Waaye nag le temps loolu rek, justice moom moo mën a indi li nga xam ne moom mooy ay preuves yu solide jëm ci boobile mbir. Waaye nag duñu sukkandiku benn yoon ci ab simple déclaration ab ministre que ne daal dañu war a toppi ki nga xam ne moom mooy l'ancien président. Li ni mel Seydi Gassama, Amnesty International, daal di xam li jëmale ko ci mbirum Macky Sall. Buñ fa jógee dañuy daal di dem Ca député bi lee di Tahirou Sarr, moom nag ma ngay interpellé ay ministère ngir rek ñu daal di am loo xam ne dañ koy leeral askan wi, ndax jamono ji dañoo nekk ci ab démarche boo xam ne dañuy leeral lépp, amul lenn loo xam ne rek dañ koy daal di nëbb ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Sénégalais yi. Loolu waral nag le député Papa Tahirou Sarr daal di adressé ab ay question yu bëri ay ministère ngir rek ñu daal di ñuy wax ana lan moo leer ci boobu bi biir, rawatina lu jëm ci mbirum foncier fii ci réewum Sénégal. Moom nag ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr adressé na ab laaj ministre des Finances ak l'Urbanisme et de l'Aménagement du Territoire ak ministre de l'Agriculture. Moom député bi nag la mu daal di bëgg a xamle rek mooy ana ñan rek ñoo daal di jox ay superficie yu yaatu lool, ay terres yoo xam ne rek askan wi ñoom ñoo ko daal di moom, ñu daal di koy jox ay investisseurs étrangers. Parmi ñooñu leen nag mu daal di cay tudd que ne daal am na koo xam ne jox nañ ko 120 000 hectares de terre ci ab maanaam dans le delta du Saloum, ñu daal di koy jox l'entreprise Seni Jinja. Moom nag bëgg na xam exactement ana rek lan moo waral rek ñu daal di leen di jagleel suuf si nga xam ne rek askanu Sénégal moom moo ko daal di moom. Moo tax mu interpellé ministère yii de ngir rek ñu daal di leeral boobi li mbir, rawatina nag ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall. Leneen li nga xam ne aussi moom Tahirou Sarr ma ngi koy daal di laaj, ndax nee na daal Cour des comptes mbirum 125 milliards yi aussi rapport scientifique daal di koy génne. Mbir yooyu nag dafa daal di leeral ay xaalis yoo xam ne rek nam doon a génni ak fam doon a dem. Loolu nag daal di koy jaaxal lool, te la nga xam moo ko gën a jaaxal rek mooy que ay nit ñoo xam ne yoruñu woon benn poste, amuloon benn fonction officielle boo xam ne joxoon nañ leen ko, waaye nag ñu jël ay koppar koo xam ne di ko jàllaleek. Loolu li nekk na daal mbir moo xam ni jaaxal na ko lool lool lool. Loolu tax rek mu daal di laaj ñi nga xam ne rek amaana ay ministère lañ ngir rek ñu daal di indi ay leeral. Moom nag dafa daal di interpeller nag directement le ministre de la Justice ci ay laaj yoo xam ne moom Tahirou préciser na ko, ndax nee na le ministre des Finances bu nekkoon ci jamono yooyu li, est-ce que yëgoon na yooyu li virement? Su dee yëgoon na ko, moom itamit war nañ ko wóolu ngir rek mu daal di leeral ci boobu le mbir. Naka itamit la paiement yooyu li ñu mën koo def sans pour autant ñu indi ay pièces justificatives, sans autant tamit ñu am li nga xam moom mooy benn contrepartie? Loolu nag itamit jaaxal na ko. Loolu mu nekk ab laaj boo xam ne ma ngi koy laaj ne kan moo signé yooyu les ordre de paiement, ak itamit est-ce que nit ñooñu li yoon dina leen daal di topp? Loolu tamit nekk ab laaj boo xam ne ma ngi koy daal di laaj ne fonds yooyu le, maanaam koppar yi nga xam ne rek jël nañ ko ba daal di koy bind ba daal di, est-ce que bind nañ ko ci li nga xam ne rek moom mooy ligne budgétaire spécifique bi? Bu dee waaw, kan moo ko daal di valider? Loolu nag nekk ab laaj boo xam ne ñu koy laaj. Ak itamit yan hauts fonctionnaires ñoom ñoo daal di ànd ak seen ay signature wala tamit seen ay négligence wala complicité ngir rek yombal li nga xam ne moom mooy yooyu les transactions? Ñan la ci? Est-ce que ñooñu tamit yoon dina leen daal di topp? Ak yan mesure le gouvernement bi prévoir ngir rek daal di dakkal la nga xam ne rek moom mooy ay détournement yu yees? Loolu itamit nekk ab laaj boo xam ne moom Tahirou Sarr daal dina koy laaj, te mu soxla li nga xam ne rek moom mooy ay réponse, ndax jàpp ne daal bu amee réponse yi lé kon ña nga xam ne laal nañ ci rek yoon da leen daal di war a woolu ngir rek ñu leeral lu jëm ci boobu le mbir. Buñ fa jógee dañuy daal dem ci kaw Tahirou Sarr ak Farba Ngom. Cheikh Modou Kara Mbacké moom nag daal dinay génn interpellé le président Diomaye ak Ousmane Sonko. Moom la marabout Cheikh Modou Kara Mbacké dafa daal di génn rek ngir commenter ci affaire bi daal di impliqué Tahirou Sarr ak ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom, ñu daal di leen di yóbbu ca kaso ba pour détournement ak présumé de deniers publics. Li ni mel nag lañ leen daal di toppee. Moom nag Serigne Modou Kara ma ngay interpellé le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ngir rek ñu daal di dawal yërmande ci yenn ci ay conditions. Moom nag le guide religieux la mu daal di gis rek mooy ña nga xam ne Ñoom la ñu daal di teg loxo, comme que nangu nañoo def ay garantie, nangu nañoo génne seen ay koppar daal di koy teg ngir ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Loolu nag mun naa ne waroon nañ koo mën a nangu, waaye tamit waroon nañ dawal li nga xam ne rek moom mooy yërmandi tuuti, dawal clémence tuuti rek, daal di leen di nangu loolu lee ngir rek ñu daal di mën a ñibbi seen ay kër. Waaye tamit ñu daal di leen di bàyyi lenn loo xam ne ci seen ay bien lañ ngir rek ñu mën koo yoree seen ay njaboot. Loolu tamit moom ma ngi koy ñaan ñi nga xam ne rek jamono ji ñoom la ñu daal di dénk réew mi. Mais bi les prise de position nag bi Serigne Modou Kara Mbacké daal di def, du ñàkk rek dina jox li nga xam ne moom mooy débat. La ko waral rek mooy autorité yu yees yi dañoo daal di fësal que ne daal bëgguñu benn yoon ger, bëgguñu benn yoon koo xam ne da ngay jël alalu askan wi, ndax jamono ci loolu la ñuy daal di xeex. Est-ce que la nga xam ne moom lay sant wala moom lay laaj wala moom lay sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite réew mi, est-ce que dinañ ko nangul? Ndax bëgg-bëgg bi nga xam ne am nañ ko ngir ku lekkoon alalu askan wi rek nga daal di koy guqiwaat. Waaye nag yile laaj wala itamit yile demande la jagleel ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi daal di nekk. Buñ fa jugee dañuy daal di dem ci Assane Diouf. Moom nag daal dinañ ko yóbbu ca kaso ba, daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt ginnaaw rek ba mu jàkkaarloo ak le doyen des juges d'instruction ndiki démb ci altine gi. Moom nag le procureur de la République moom moo ubbi woon ab information judiciaire contre l'activiste bi lee di Assane Diouf. Dossier bi nag ñu daal di koy jagleel le juge du premier cabinet du tribunal de Dakar. Ginnaaw nag retour de parquet bi nga xam ne rek am na ko, moom nag Assane Diouf ndiki démb ci après-midi bi la daal di jannoo ak doyen des juges d'instruction. Moom moo ko daal di yóbbu ca kaso ba, daal di koy placé sous mandat de dépôt. Ndax lan lañ koy toppee rek mooy division de fausses nouvelles ak offense à une autorité assimilée au président de la République. Moom nag arrestation mi ngi amee ginnaaw ba mu defee ay déclaration yu doy waar, daal di ci visé ki nga xam ne rek moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Lii moom moo daal di waral ñu daal di koy woolu moom Assane Diouf mile. Fii la ñuy daal di wàccewee suñu ay kaddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox xaat daje ni ci kanam tuuti ak yeneen i xibaar. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën a am information yu waxta leer.